Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur Zimo TV. Tey nag ñu ñëw fii Arco Géej, Arco bu Géejawaay, ñëw nag fas yéene nag sargal jigéen ñi nga xamante ñoo jigéenu Sénégal. Tey nag ñu ñëw fii nag bokkandoo ñoom ak fête bi nag. Mbokk yi, di leen wax ni nag tey ñun ak yéen ci sargal jigéen ñi, incha Allah lépp loo xamante ne xewoon na fii rek dinañ ko indi sur la Zimo TV rek lay xewee gaañ.
À l'église, quand le prêtre lisait la Bible, tu étais si belle et si innocente. Mais je ne savais pas que derrière cette beauté se cachait la réalité qui allait me détruire.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu nekk ki nga xamante ni mooy Fatima Ndiir. Ah, yaakaar naa ni damay wax sax doomu bu ndox am nu muy demee sax ma teg ci man ndax bi. Fatima, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di la ziar bu baax, waaye du ndiir, ndiim la.
Ah.
Du ndiir, ndiim la.
Ndiim.
Waaw.
Ah, kon ndiim.
Ndiim.
Ah, ndiim.
Aha.
Waaw, Fatima, ñu ngi lay wax ni tey jii lan nga yëg ci bisu jigéen ñi?
Waaw, kontaante, parce que xam nga dañu faral di wax ne journée mondiale de la femme, mais journée mondiale de la femme pour ñu wax ñu xeex àq ak yelleefu jigéen, maanaam journée mondiale boo xam ne la pour droit de la femme la. Waaye man damay faral di wax saa su nekk ne bu fekkente ne dañu xeex suñu àq ak yelleef, Yàlla fekk ñun ñu mën def suñuy devoir, ndax ñu ngi def li nga xam ne moom moo ñu war, te suñu jigéen ñi itam ñu ngi def li nga xam ne ñoom ñoo ñu war, vraiment, macha Allah.
Macha Allah. Lan nga yëg ci bis bi tey, lan nga ci yëg?
Kontante, mbégte, te 8 mars benn jour la ci 365 jours, mais dama ne chaque jour rek fête jigéen ñi la, chaque jour rek 8 mars la pour ñun. Aha.
Waaw, asalaamaaleykum Bàcci.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Wala jàppoo ne képp ku fi baax jigéen la jur. Jigéen mënut a doon ilimaan, waaye mooy jur président, mooy jur ilimaan, mooy jur ku fi baax rek jigéen la jur. Kon jigéen defe naa kenn war ko méttital. Loolu daal laa moom lu ma ciy wax, di leen féliciter bu baax a baax a baax nag ci liggéey bi ngeen def, am na solo trop, macha Allah.
Jërëjëf.
Merci.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf, merci. Jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la wax tur bi.
Man la Adam, ñu gën ma xam ci procureur bu Riiru Tribunal, metteur en scène ak Pa waa Parcelle day foofu benn troupe bu tudd ak Pa muy waa Riiru Tribunal. Présenté wu naa.
Waaw, di la wax ni tey bisu jigéen ñi nga xamante ne nii Arco bu Guédiawaye organisé ko, lan nga ciy wax?
Waaw, muy initiative bu nice, ndax ñun am dañoo war a delloo njukkal jigéen, ndax jigéen mooy sunu yaay, jigéen moo jur lu ne. Jigéen dañ ko war di teral, ñooy sunuy yaay, sunuy sœur, comme ni ma am habitude di ko wax naan leen jigéen kii la investissement, jigéen di ko war di ko sargal, di ko tarbiyu. Sunu yaay ñu leen di tarbiyu, sunu soxna ñu leen di sargal, ndax dara ëppul jigéen. Jigéen dong moo am saar ci Alxuraan bu tedd bi, donc am na ko Yàlla teg. Kon bu ñu ba di ko ba Arco Guédiawaye di ko def, ñun artistes yëpp dañoo war a ñëw teewee ko, feteendoo ko. Ba pare may wax bonne fête à tous les mamans, bonne fête à toutes nos femmes, bonne fête aux femmes.
Macha Allah, kontaan nañu. Di la wax ni tamit lan ngay wax góor yi nga xamante ne ni léeg-léeg dañuy toroxal jigéen bàyyi ñuy def naka su dul noonu?
Waaw, man dama ne kuy toroxal jigéen daa fekk amoo yaay wala amoo rakk bu jigéen wala amoo mag bu jigéen, ndax kenn ku nekk ci ñun bëggoo sa rakk wala sa mag wala sa yaay ñu koy toroxal. Donc jigéen kenn waru ko toroxal, te ku toroxal jigéen balaa nga dee duñ ko gis. Kon daal nañ naxanteeg suñu soxna yi, ndax Yàlla daf ñu boole ak ñoom, naxanteeg suñu jigéen ñi, suñu mag ñi, ngir jàmm gën a am. En tout cas daal jigéen ku ko toroxal ku ne dañ laa war a toroxal.
Lan ngay conseillé góor yooyu di def loolu?
Ñu bàyyi ko. Ah, loolu du wareef, loolu du yoon. Jigéen kenn war ko mën toroxal, donc nañ ko bàyyi rek mu gën a rafet.
Ok, jërëjëf, kontaan nañu.
Ñoo far.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Jaajëf.
Nekk ak artiste comédienne bi nga xamante ne ni moom it yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte ci milieu bi ñu nekk, muy suñu yaay Ngone. Mu nekk koo xamante ne ni femme exemplaire la, li mu def ci art bi bari na loolu. Yaay boo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Di am mbégte ak bànneex ñëw fii Arcos Guédiawaye Ci 8 mars bi.
Yaay booy, lan nga yëg ci bisu jigéen ñi nga xamante ne nii, rawatina tey Arcos bu Géejawaay di ko def?
Waaw, mbégte rek, ni ko jigéen ñëpp di yégee noonu laa koy yégee, di kontaan nag bu baax ci initiative bi waa Arco Guédiawaye def, di sargal jigéen ñi, di def Arco bu nekk ñu yëkkati ci benn mag moo xamante ne yàgg na ci aar bi, ñu sargal ko, di ci bég lool, di ci kontaan bu baax. Man nag Arco Pikine laa bokk, jóge ci Leyti Fall, ñëw taxaw fi en tant que artiste, comme artiste comme ñoom.
Macha Allah, loolu rafet na. Yaay booy, lan ngay wax ci góor ñi nga xamante ni dañuy toroxal jigéen?
Jigéen moom ko toroxal, toroxal sa bopp, ndax boo xoolee jigéen a la jur, jigéen ay sa yaay, jigéen ay sa mag, jigéen ay sa doom. Boo gisee jigéen suturaal ko, waaw.
Kon lan ngay conseillé yenn jigéen ñi nga xamante ne nii war nañoo changer doxalin?
Waaw, jigéen moom jëggal la ñu wax, ndax jigéen mooy nax ak a neexal, jigéen mooy lëndëm gu ànd ak leer, jigéen mooy simple ak a sàmm. Loolu moom soo ko waxee rek daanaka jigéen mooy lépp. Waaw, jigéen mooy lépp. Man dañ naan 8 mars la ñuy feetee jigéen ñi, mais jigéen chaque jour war nga koo feetal, ndax chaque jour bis jigéen la, ndax jigéen ñooy nekk ci kër yi, jigéen ñooy sëy ak seen borom kër yi, jigéen ñooy teetee xale yi, jigéen ñooy bay seen waar ci biir kër gi. Kon dama naan société daal jigéen la. Waaw, di kontaan nag bu baax ci teewaay bi ma teewaay fii, teewee fii ci 8 mars bi, di ko féeteeg sama mbokku jigéen ñi, di ko ànd ak di mbégte, di ko bégee ni ko jigéen ñi bégee rek, di kontaan bu baax, di wax ni lii moom Yàlla bu mu gëj. Macha Allah, kontaan nañ bu baax, di nuyu waa Arco Pikine yëpp, waa Arco Kër Massar, waa Arco Rufisque, di nuyu Arcos yëpp. Waa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni ñun lii rek la ñu am, aar. Waaw, yal na Yàlla def jàmm, Yàlla may ñu fekk ko ay déwén yu bari te rafet nañu ko fekkee. Merci beaucoup.
Kontaan nañu yaay booy, jërëjëf.
Maa la gën a kontaan, merci beaucoup.
Waaw, ba tey ñu des ak yéen, nekk ki nga xamante ne nii mooy suñu papa, ñu gën koo xam ci Imam Mbissane. Mu nekk koo xamante ne nii moom it kenn dootu ko laajte ci li mu def ci aar bi bari na loolu, lu mu ci jàngale bari na loolu. Papa, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar vraiment, di am mbégte tey tamit daje ngeen ci bés bi nga xam ne bés bu màgg la, muy journée mondiale de la femme. Artiste comédien Arco Guédiawaye war ko organiser, mu nekk mbégte ci ñëpp nag, ndax ñun ñëpp lañ ko defal. Vraiment am naa mbégte ci jàkkaarloog yéen. Di leen wax ne daal tey moom dañoo kontaan, ndax jigéen ñi dañ leen di war a màggal chaque jour. Heure bu ñu xëyee war nañ leen màggal, ndax ñoom ñoo yor lépp, ndax ku fi baax tey jigéen la. Te damay wax ne bu dee ñaar dafa dañ seq benn mbir, te bu bonee ñu jiñ ko kenn, kañ koy jiiñ war na góorgóorlu, te kañ koy jiiñ mooy jigéen, mooy suñu yaay yi, mooy suñu bàjjen yi, mooy suñu tante yi. Yàlla fonk leen nag, tuddee leen ay saaru alxuraan yu bëree bëri. Soo demee sooratu Nisra yi, ñu ngi ko tuddee sooratu saaru jigéen ñi, sooratu Mariam ñu tuddee ko jigéen. Mu nekk loo xam ne mbégte la ci ñun ñëpp, képp ku julli rek, képp koo xam ne artiste comédien nga. Tey vraiment li waa Guédiawaye def mbégte la, ndax ñun dañoo bëgg kuy màggal jigéen, bëgguñ kuy toroxal jigéen, te loolu ñun ñoo ci war a gën a veiller, ñun artiste comédien yi, ba nga xam ne benn jigéen du am problème ci àdduna bi, ndax loolu mooy suñu rôle, loolu mooy suñu mission. Vraiment mbégte ñu toog tey jàkkaarloog yéen nag, di leen ñaanal nag yéen tamit vraiment yéen a ngi ci waar bi di bay seen waar, ndax lii yombul, c'est pas évident, liggéey bi ngeen di def yombul, lu nekk da ngeen ko ci daj, mais dañ leen di ñaanal rek ci kaw ci kanam, te xam ne ndam rek ngeen di am. Li ngeen ci jublu rek mooy fexe boobu wasaare xibaar yi pour nit ñi mën a jëriñu, te yéen a ngi ci nag. Vraiment kontaan nañ, kontaan nañ ci yéen trop trop.
Ba tey dañu lay laaj comme ni koy laaj ak ñii rek, lan ngay conseillé ci góor ñi nga xamante ne nii ñoo ngi jàpp jigéen di ko toroxal, ba xamuñu valeur jigéen boobu?
Waaw, c'est-à-dire jigéen moom kenn waru ko toroxal. Xam nga lu tax? Parce que Yàlla moo ne an nisaa'u kanzi, jigéen mooy sama magasin. Ñu war a fonk jigéen, war ko respecté, war ko jox cëram, ndax jigéen tey su ñuy wax Cheikh Ahmad Bamba di ko naw, ginnaaw Yàlla jigéen a tax. Bu ñuy wax Alaaji Malick, ginnaaw Yàlla jigéen a tax. Bu ñuy wax keneen ak keneen, ginnaaw Yàlla jigéen a tax. Tey góor gu fi màgg bañ naw la rek jigéen a tax, ndax arab moo ne waraa kullu rajulin azim al mar'atu taaliya. Ponkal moo gis ñu naw ko rek, am na jigéen ju baax ñu ne wetam. Kon kenn waru toroxal jigéen. Jigéen da nga ko war de bigal, loo am jox ko, lu mu am nga bàyyee ko ko, loo am joxal sa jabar wala sa yaay wala sa sœur, mais lu mu am moom bàyyee ko ko, te xam ne jigéen nag sans ñoom dara du dox de. Alaaji Sëñ Mansour, yàlla na Yàlla yokk la, dana wax ne jigéen ñi ay kirij lañ. Nee na balaa ngay xam njëriñu kirij, nga dem ba àllu ñokkalo ko baa bi gaynde yi li war sa pënu toj te amoo kirij. Nee na su boobaa ngay xam lan mooy njëriñu kirij. Vraiment jigéen ñi ñoom suñu yaay lañ. Man nag condamné naa góor guy toroxal jigéen, ndax buñ la ko mayee ci Faratu Yàlla ak sunna su Muhammad nga yor ko, da nga ko war a dundal, da nga ko war a dëkkal. Xanaa xamoo ne même nampal bi sa jabar di nampal sa doom sax ci yoon da nga ko war a fay, da nga ko war a fay muy nampal sa doom.
Ah bon?
Wala ci doon, parce que Seydina Mohamed mi ñuy roy ñun, keroog bi mu juddoo maamam dafa fay ay Alimatu Sadiya pour mu nampal ko. Loolu kon aada la waroon doon, suñ jabar yi dañ war leen wut nampalkat pour mu nampal leen. Kon vraiment jigéen ñi ñu ngi leen di bëggee. Man nag góor guy toroxal jigéen damay jàppale rek xaj nga. Man nag message maa ko wax, loolu man la concerné. Góor guy toroxal jigéen na jàpp ne man xaj la, parce que da nga am yaay, am sœur, am jabar, te jabar da nga ko war a fonk, da nga ko war a respecté. Vraiment am nañ mbégte lool tey ci laaj bi nga ma laaj, di ñaanal Yàlla jigéenu Sénégal yëpp nag, yal na leen Yàlla may ndam, rawatina nag artiste comédiens yi, comédiennes yi. Vraiment lépp lu ñuy yóotu ci aar bi yal na leen ko Yàlla may, fi ñu bëgg a yegg yal nañ fa yegg ci darajaay Seydina Mohamed. En tout cas bég nañ.
Kontaan nañ bu baax, macha Allah, ñu lay bàyyi nga wéyal programme bi. Jërëjëf papa.
Jërëjëf,
incha Allah. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, ñu nekk ak suñu yaay ji nga xamante ne mooy mère Marème Dial, di artiste comédien boo xamante ne ni yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte, kenn dootu ko laajte ci milieu bi nga xamante ni mooy milieu théâtre bi. Yaay boo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama doom.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaay booy, naka nga dundee bés bi nga xamante ni mooy bésu jigéen ñi?
Ah, xanaa kontaan ci rek nag. Ñun moom chaque jour dañuy am bés. Ñun chaque jour dañuy war a am bés. Xanaa kay dafa fekk nag chaque jour rek mënoo def fête, war liggéey war naa am. Moo tax ñu tànnal ñu benn bés bi muy le 8 mars rek pour sargale ko jigéen ñi, muy mbégte ak bànneex lool su ñun.
Waaye yaay booy, lan ngay conseillé jigéen ñi nga xamante ne nii tey jii nii tax na ñuy wax jigéen yenn wax yi nga xamante ne nii teguwul fenn?
Waaw, loolu moom mënut a ñàkk si àddina la kulli àll, ndax dañ ne ñëpp mënuñoo bokk baax, waaye ñëpp it mënuñoo bokk bon. Te baatu gannaaw aussi ala kulli àll kenn mënu ko bañ, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa daan am baatu gannaaw. Kon ñun ay mbindeefu Yàlla kese lañ, baatu ginnaaw moom mënut a ñàkk. Waaye nag ba ma sédd ci gaalu xaj, dinaa fexe fexe ba yow bu ma si sedd doo ma gis ma sëgg ci di lekk. Loolu la waaw.
Léeg-léeg nga gis góor di toroxal jigéen, kooku lan nga koy wax?
Ma gis.
Ma ne léeg-léeg nga gis góor di toroxal jigéen, kooku lan nga koy wax?
Ah waaw, kooku moo ñàkk xam valeur jigéen rek, moo ñàkk xam ki ko jur rek. Ndax bu la jigéen juree yar la ba nga màgg, nga dem ba mën a sa bopp, ngay toroxal jigéen, day mel ni yow toroxal ki ngay toroxal sa yaay ngay toroxal. Ndax ku toroxal benn jigéen mën a doon rek, boo geesoo ci sa yaay da nga war a rus. Ndax jigéen bu nee yaay la.
Waaw, ana mère Thiaba?
Mère Thiaba ngi nii toog.
Mu ngi nii. Waaw, mère Binta ak mère Thiaba léegi ana ñu?
Waaw, ñëpp a ngi fi nag, ñëpp a ngi fi rek.
Ñëpp a ngi fi.
Waaw, ñi sa ñuy nelaw rek, en attendant ñu yee leen.
Ah.
Waaw.
Waaw, looy xaar?
Léegi rek incha Allah, léegi rek.
Kontaan nañu, macha Allah.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, ñu nekk ki nga xamante ne nii di Ami Badiane. Ami Badiane nag nekk artiste comédien boo xamante ne nii kenn dootu ko laam-laamee ci métier bi nga xamante ne moom la nekk. Ami, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ngay.
Baa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Ami, lan nga yëg ci bés bi nga xamante ne nii mooy bisu jigéen ñi, rawatina Arco bu Guédiawaye organisé ko?
Waaw, am kontaan ak mbégte, ndax Yàlla dafa def ne Arco Guédiawaye gii laa nekk, yàgg fi trop nag. Kon bu ñu defee lii, jël benn bis sargal ko jigéen ñi, kon du ma def lu am kontaan ak mbégte, waaw.
Lan ngay conseillé jigéen ñi nga xamante ni tey jii nii tax na ñuy wax jigéen teg seen der yi la naka su dul noonu, lan nga leen di conseillé?
Li ma leen di conseillé tey, dama naan boo nekkee si mbir wala nga nekk si yoon, lu nekk ni nga ko dégg, mais nañ am fulla, am jom, xam ñun ñooy ñan. Waaw, parce que lu nekk yàgg nañ kaa bàkkal jigéen, mais benn jigéen bonul, benn jigéen bonul.
Waaw, ba tey dama lay wax rek, jox la question boo xamante ne nii moom ngay baaxee xale yu góor yi nga xamante ne nii ñooy toroxal jigéen.
Ah, loolu moom dama naan bari na bariwul, parce que chaque jour rek boo xëyee dégg si lu bees. Kon ñun ay jigéen lañ, te tey ku xam Sénégal benn jigéen toogatul. Kon nañu war maa jigéen, jox jigéen gëddaam, waaw.
Macha Allah, kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan yow. Nekk si jàmm.
Waaw, mbokki Arcos bu Guédiawaye, ñu nekk ak ki nga xamante ne nii nag yaakaar naa ne kenn dootu ko lam-laame ci mim réew, mu nekk Jean Michel, di artiste comédien boo xamante ne nii yaakaar naa Sénégal kenn dootu ko laajte, ndax def na fi ay jéego yoo xamante ne nii gars yi ñëpp teg na seen bët, muy artiste bu am talent, bu respecté boppam, kenn mosu koo dégg ci lu ñàkk fu la. Ñu ñëw nag di waxtaanee ak moom ci bisu jigéen ñi. Jean Michel, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw Jean Michel, ñu ñëw si aw ak Arco bu Guédiawaye, dina wax ni tey bisu jigéen ñi lan nga ci yëg?
Waaw, beneen yëg-yëg rek te xam ni am lii tamit dafa baax ci am groupe buy yëngu, bépp groupe buy yëngu ne li baax na ci bu fekkee dafa am ay jigéen ñu bisu mel nii ñu xam ne seen bisa Ñu sargal ci seen bopp, woon nañu encore ñu ñëw sargal seen bopp, seen liggéey dafa rafet trop, waaw.
Waaw, ba tey duñu la bàyyi, ba tey comme ni ñu koy defee gaañ rek, di la poser benn question boo xamante ne nii yaakaar naa ni nag buñ la ko posé rek di nga ñu si indi ay leeral, muy góor yi nga xamante ne nii ñoo ngi métital jigéen ñi. Yow loolu lan nga siy wax?
Waaw, góor guy métital jigéen, loolu ñàkk a xam rek la, ak doon baadoola, ak doon koo xamante ne xëy na koo gis mu koy def ci baayam la ko gisee. Waaye nit boo baaxee, am ay bokk yu baax, xam jigéen, xam valeur jigéen, yaakaar naa doo métital jigéen, doo naqaral di xolu jigéen ba koy métal ba di teg ba teg dara ci deram. Maanaam baadoola weesuwut ñu jox la jigéen mu bàyyi këram, bàyyi papaam ak yaayam, bàyyi lal ba mën tëdd, bàyyi la daan def, bàyyi ay xaritam, ñëw dëkkal si la, nga def teg dara lu naqari ci deram, ñaaw na trop. Jigéen bu xam valeur am, xam li mu doon, xam gëddu jigéen, doo ko merloo sax bay teg naqar ci deram wala bay naqaral xolam, waaw.
Loolu dëgg la. Waaw, ba tey dañu la laaj sax, am nga jabar?
Maa ngi waaj, amaguma.
Yaa ngi waaj?
Maa ngi waaj, waaw.
Saa looy xaar?
Non, xaaruma ne li may xaar bëreetul de, maa ngi ci dernier virage bi.
Dernier virage bi. Wala xale bi moo la wax nga xaar?
Non, xale bi kay ba sama mu doon suba.
Ah waa, xale ba jox nga ko cadeau tey?
Waaw, moom chaque jour ma may jox cadeau. Man cadeau moom xam moom bis bu rafet ak bis bu ñaaw. Heure bu ko sant joxe cadeau.
Waaw, loolu mooy yoon sax. Amul xaar bis bi.
Xaar ma bis bi.
Amul xaar bis bi.
Man ci laa nekk de.
Waaw, noonu la, noonu la, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax.
Gën naa la kontaanee, jaajëf.
Jërëjëf. Waaw, grand man, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, tey nag ñu ñëw nag bokkandoo yéen ak bis bi nga xamante ni si la ñuy sargal jigéen ñi Sénégal, rawatina yéen Arco bu Kër Massar ngeen ñëw teewee bis boobu noonu. Grand Mar, ñu lay wax nag bis bi lan nga ci yëg?
Waaw, xam nga man damay jàpp rek ni jigéen, góor bu koy mettital rek da ngaa wérul, ndax jigéen ñooñu ñooy suñu yaay. La femme, c'est l'humanité. Jigéen lu fi baax ñoom la, ah te moo ñu jur, ñooy suñuy ndey, ñooy suñuy sœur, ñooy suñuy tante, ñooy suñuy bàjjen, ñooy suñuy rakk jigéen. Donc li ñu mën mooy di leen teral, di leen yërëm, di leen protéger, di leen jox seen wàccuwaay bi, seen gëdd bi ñu moom. Suñu bëggee nag suñu Sénégal ñu jëm kanam, góor boo bëggee jëm kanam da ngay sóoraale jigéen, voilà.
Waaw, ñoo ko déggandoo mbokk yi, daanaka Grand Mar jox nañu ay message yi nga xamante ne nii bépp góor rek war na ci bàyyi xel. Kon nii rek la ñuy demee ak yéen ba tey, bés bi jeexagut gaañ, tey lépp fi lay xewee, ñu dem. Nekk ak ki nga xamante ne nii mooy mère Binta Sow, jógee Arco bi nga xamante ne mooy Arco Kër Massar. Moom nag mu nekk jigéen bi nga xamante ne nii moom la ñu tànnee Arco Kër Massar ngir war koo sargal fi nga xamante ne nii mooy Arco bu Guédiawaye. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Yaay booy, bi nga ñëwee ci bés bi nga xamante ni seen bés la, muy bésu jigéen ñi nga xamante yéen la ñuy sargal, yaay booy, rawatina ñu lay sargal fi nga xam ne mooy Arco bu Guédiawaye, lan nga ci yëg?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek, ndax buñ la nee dañ lay sargal, di la sargal ci bisu jigéen ñi lu toll nag 8 mars, loolu mbégte rek lañ ciy am, macha Allah, mbégte rek lañ ciy am.
Waaw yaay booy, ñu ngi lay wax ni tamit yaay booy, lan nga yëg ci bés bi nga xamante ne nii dëgg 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 dañu koy sargalee jigéen ñi, maanaam lan moo ciy cëru jigéen?
Waaw, li ma ci yëg moom am na tàmbale waaye amul yemukaay, ndax jigéen cëram dafa rëy. Jigéen dafa nekk loo xam ne lii moom mooy fondé jigéen, mooy société, jigéen mooy yaay, moo jur ilimaan, moo jur chef de quartier, moo jur président, moo jur notable. Kon bu ñu ne dañuy sargal jigéen, yëg-yëg bi jigéen di am, am na ndorte waaye amul njeexital. Lu toll ne 8 mars ñu yëkkati ko jagleel ko jigéen ñi, symbole la rek, mais bis yëpp jigéen a ko moom. Amul benn bis boo xam ne bi rek jigéen moom ko. Li ko commencé 1er janvier ba 31 décembre, jigéen ñee ko moom. Waaye nag bis bi dafa nekk symbole boo xam ne dañ leen koo jagale. Kon liñ ciy yëg, yëg-yëg la boo xam ne bi amul yemukaay daal. Sant Yàlla.
Waaw, ba tey dañu lay laaj lan ngay wax góor yi nga xamante ne nii xamuñu valeur jigéen, ñu ngi toroxal jigéen saa su nekk, di dóor, di saaga, di def lu nekk.
Ñàkk xam la rek, ndax jigéen ku jar a teral la. Mooy li ma la wax rek, képp ku baax ci réew mi rek jigéen la jur. Kon ku sàggane jigéen ba di ko toroxal, xëy na ñooñu dañoo xamul. Bu ñu waxtaan ak ñoom, delloo si leen, wax leen lan mooy jigéen, ndax kuy saaga jigéen boo geesoo xam ne jigéen a la jur, boo xalaatee waat bu baax rek di nga xam ne def nga erreur. Kon ñooñu bu ñu waxtaanee ak ñoom, delloo si leen rek, danañ xam ne li ñu doon def njuumte la. Ndax loolu moom man mënuma koo jàppe ko bon, mais ku juum laa ko mën a jàppe. Bu ñu waxtaanee ñoom, delloo si leen rek,
Taataagal fu mu toll, dañ ko war a tatagal fu mu toll, ndax jigéen moom moo ëmb lépp. Waaw, moom ndamal Yàlla la loo xam ne ni rek Yàlla lépp lu muy denc ci biiru jigéen la koy denc. Kon ku toroxal jigéen da ngaa xamul.
Ngay ñaanal waa Arco bi nga xamante ne nii mooy Arco bu Géejawaay, rawatina Arco yi nekk Sénégal.
Waaw, Arco yi macha Allah, ndax ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, ndax liy boole artiste yëpp, boole leen ñu nekk benn, ñu di ci liggéey, di ci yokk seen xam-xam, di ci daan seen doole, di ci am lu ñuy delloo seen i kër. Kon ñooñu dañ leen di sant bu baax a baax. Xëy na ñoom ñooy delloo njukkal, waaye ñun ñoo leen war a delloo njukkal. Waa Arco Géejawaay nag, dama leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, parce que Arco bu Kër Massar mi ngi soog a juddu, ren la sow la juddu. Ñoom ñu woote nii ñëw jël si benn artiste ci Kër Massar sargal ko, kooku fierté la, day nekk loo xam ne ni symbole la boo xam ne bii dootul fay. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, yaay booy, ku dégg ni nga waxee sax xam ne tey sa xol tooy na. Tey bis bi moom du jeex, dama naan chaque jour bis bu nekk jigéen a ko moom, ndax li ngeen liggéey ci Sénégal rawatina ci àdduna bi du jeex. Macha Allah, kontaan nañu yaay booy, jërëjëf. Mbokk yi nag, ñu nekk ki nga xamante ne ni tamit gars yi tamit ràññee nañ ko di Bombo Secret, mu nekk artiste comédien, nekk ndaanaan bu kenn dootul lam-lame. Bombo, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ah, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Bombo, gis nga tey bis bi nu mu demee, muy Arco bu Géejawaay woote ngir sargal jigéen. Bombo, lan ngay wax ci bis bi?
Waaw, dañuy sant Yàlla parce que jigéen moom chaque jour dañ ko war a sargal. Suñu yaay la, suñu jabar yi, suñuy rakk yi, suñuy mag yi, mais aussi suñu borom moo lay njëkk a sargal, parce que même ci Alquran day wax jigéen ñetti yoon door waa góor. Donc ñoom Yàlla sax dañ leen sargal. Donc tey su mel ni tamit dañuy sant Yàlla, voilà, tey mérité nañu tamit ñu sargal.
Macha Allah, ba tey dañu lay poser question bi nga xamante ne mooy question wu bés bi. Lan ngay wax ci góor yi nga xamante ne ni dañuy toroxal jigéen?
Ah, loolu ñàkk xam la rek. Nañu delloo seen xel yi, xam ne jigéen ñi mooy lépp, mooy suñu lépp. Soo ko xam doo leen toroxal, parce que jigéen tànkee même sa soxna tànkee yéen ngi dëkk, xolam mu ngi sedd si yow, affaire yi day gën a baax. Même chose sa yaay soo koy toroxal doo mus a tekki, da ngay takk-takk pétrole rek da ngay fayaat yàlla ka.
Macha Allah, kontaan nañu di la wax ni tamit bonne continuation, Yàlla na Yàlla def lépp yomb rek.
Amiin.
Macha Allah. Waaw, comme ni nga koy faral di waxee rek, ndax jigéen moom yaakaar naa ne Sénégal bokk na si li nga xamante ne ni jigéen na ko fi defar. Tey bu xoolee suñu mag ñi baax ñi nga xamante ne nekkoon nañ fi, ku ci mel ni Soxna Jaara Buso wala Maam Fa Wade Wele, tey jii nii ndax gëm nga ne ni jigéen ju mel noonu des na Sénégal?
Waaw, xam nga suñu borom mooy xool ku ko neex def lu ko neex ci moom.
Macha Allah.
Suñu borom la moom moo xam ku lu ko neex mu def ko ci nit ki te kenn mun ci dara. Loolu moo tax.
Ok, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax, kontaan, macha Allah. Ok. Waaw, ñu nekk ki nga xamante ne nii yaakaar naa ne moom it gars yi Sénégal ñëpp xam nañ ko, ràññee ko, muy Baye Thiafka. Baye Thiafka nag nekk artiste comédien. Baye Thiafka, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, sang bi, ñu ngi lay fay di la ziare bu baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Baye Thiafka, tey Arco bu Géejawaay dafa woote ngir sargal jigéen. Baye Thiafka, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais xanaa di ko rafetlu rek, parce que jigéen moom ku ne xam na li mu doon ci Sénégal. Vraiment muy initiative boo xamante ni du Arco, benn Arco rek moo ko war a def. Mais bon, ñun ñu ngi félicité bu baax a baax Arco bu Guédiawaye, parce que mbokki artistes yi tey gis nañ leen pour wane ni théâtre moom mën na lu ne ci àddina. Donc loolu moo tax tey suñu teewaay fas yéene góoreel ñi nga xamante ni mooy suñu jigéen daal vraiment.
Macha Allah, loolu rafet na trop. Ba tey duñu la bàyyi, dañuy lay poser question bi nga xamante ne ni moom la ñuy poser gars yi, muy Baye Thiafka, tey lan ngay wax ci góor ñi nga xamante ni ñoo ngi toroxal jigéen?
Waaw, ñu bàyyi ko, parce que buñ nee góor ñi toroxal jigéen, je pense que ni loolu moom am na, mais nag nanu ko bàyyi te xam ni jigéen moom mooy lépp ci àddina. Parce que dama koy faral di wax ci samay biir wax, man ni nit dëgg mooy tiit di sa fit, mer de sa ay teggin, ñàkk ndam de sa ngor, am ànd ak sa ngor. Te jigéen aussi taamu nañ ca jëgën sangoo mbalaanam sutura, doyloo am amu jëkkëram, kiife jëfin ñi melal oytu dërëm su bëggee am ngërëm. Kon tubaarkàlla, tey boo gisee image yi fii, xool xale yu jigéen ñi, xam ni daal tarkàlla jigéen mooy Sénégal, waaw.
Macha Allah. Waaw, ba am nga jabar?
Waaw, man am naa ñaar.
Am nga ñaar?
Ñaar laa yor.
Waaw, barkal.
Barkal.
Yow kon ñaari cadeau nga joxe wala?
Non, ñaari cadeau laa joxe parce que bon, góoru benn jabar moom dama koy daw, man ñaar Waaw.
koy daw. Yow kon ku war a jox jigéen cër nga yow.
Ah mais Yàllaa leen njëkk a jox cër, moo tax ñun dañ leen di jox cër.
Waaw, noonu la, noonu la.
Waaw, Yàllaa leen njëkk a jox cër, te jigéen moom boo ko wormaalee rek war ngaa wormaal nga lépp daal. Voilà, li ñu leen di ñaanal daal en tout cas mooy ñu gën a góorgóorlu te xam ni jamono bi ñu toll nii nekk na jamono boo xamante ni ñoom bu ñu ci jàppee rek dina gën a baax, parce que société bi mu ngi bari lu muy yàqu, te vraiment la majeure partie dañuy gis ñu nit ñi di classe jigéen ñi naan nii nii nii. Donc tey ku xool jigéen ñi ni ñu def nga xam ne ndaw ñi war nañu am ci ñoom royukaay bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Ñoo gën a
di la bàyyi yow it nga daal di wéyal programme bi rek. Waaw, macha Allah, kontaan nañu bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi leen di.
Fa mu nekk, ku ci nekk Fekk fa mu toog, jox ko sama loxo.
Waaw, yaay booy, ñoo ngi lay nuyu.
Duma ko jox samay loxo juróomi baaraam, waaye jox naa ko itam li nga xam ne moom mooy samay loxo xol. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Dafa mel ni da ngaa bokk ci ñuy gunge
Waaye suñu damel yu ñaawul yi itam ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, ndax bu ko nekkutoon ñoom itam mu ñaaw.
Bokk ci troupe bàcc.
Waaye balaa ñoo commencé dara, dama bëggoon
Troupe bi nan la tudd?
Ñu def li nga xam ne moom mooy une minute de silence.
Voilà, troupe Ibra Italie.
Rendre hommage ñi nga xam ne ñoo fi jógee. Ku ci mel ni maman Thiaba Thiès, maman Binta Mbodj, maman Yacine Sow ak ki nga xam ne moo nekkoon Arona Babou.
Man daa kontaan naa ci
Ñu def benn une minute de silence, ñun ñëpp ñu jug taxaw.
Yaay booy, lan nga yëg ci
Ñu rendre ñooñu hommage.
Bés bi tey?
Di jël loo bu baax a baax.
Kontaan rek, ndax man maa ngi jóge ba Mbour, ci laa bokk.
Low low low, une minute de silence lañuy wax.
Sama doom nekk fële Mbour, jënd fa kër, yóbbu ma fa, waaye teewul sama xel maa ngi fii.
Yéen ñi ci coulisses yi, bu ngeen ñu mënee jégal tuuti rek, s'il vous plaît, merci.
Benn yoon, lépp lu ñuy def rek maa ngi koy dégg, te su ma mënee ñëw damay ñëw. Ndax man théâtre dama ko dund depuis.
Merci beaucoup. Senoon naa fi ki nga xam ne moom mooy Imam Bissane. Imam Bissane, ñëwal nga defal ñu ñaan ñu commencé.
Yaakaar
Ndaxte Yàlla dafa dogal ni Yaa ngi fi.
ñu bokk ko ñu.
Lan nga yëg en tant que jigéen?
Defal ñu ñaan ñu commencé.
Ah, kontaan ci rek, wax dëgg Yàlla kontaan naa trop, ndax ñun jigéen ñi ñu ñoo jigéen mooy suñu yaay, si ñun tam ñooy yaayu xale yi. Waaw, di bàjjanu xale yi, di tàntay xale yi. Kon nag ñun di moom suñu bés bi kontaan rek la ñuy def, wax dëgg Yàlla.
Waaw, balaa ñuy ñaan rek, comme ni mu ko waxee, une minute de silence tubaab a ko moom, ñun duñ ay tubaab.
Di la wax ni tamit lan ngay conseil góor yi nga xamante ne nii dañuy
Su ko defee kenn ku nekk rek fi nga toog. Ku mel ni Mama Thiaba Thiès, Comme ni mu ko limee, nga def ñett ñetti lixlaas, ñu ñaanal leen ko te bàyyi xel ne dañ leen di fekki.
Góor ñi de moom Yàlla leen cërale loolu. Moom daal doy na waar. Ku ne jigéen a baax sa waajur a tax góor a baax sa waajur a tax
Kon suñu dajee ci jotaay yu mel nii ak lu mu xumb xumb, nañ leen bàyyi xel.
façon bu ne ñu ngi koy def. Waaye nañ ñu jéggal rek, ñu leen di jéggal, ndax dëkk bi moom jéggal rek moo fi Bu ñu jéggalul du baax, ndax ñoom ñooy suñu takkandeer, ñoo ñuy ñun ñooy ñuy gunge, ñu topp ci seen gannaaw.
Kenn ku nekk fi nga toog defal Fatiha ñetti lixlaas, ñu ñaanal ko ñoo door def ñaan.
Du dëgg?
Jërëjëf yaay booy.
Masala.
Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf.
Ñu nekk ak ki nga xamante ni ne nag di Aïda, di artiste comédien, nekk ci yoon bi nga xamante ne nii di yoonu théâtre. Aïda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ngañ.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Aïda, lan nga yëg ci bés bi?
Waa, di am mbégte ak contentement bu baax, ndax tey dañoo wax ni sargal jigéen, waa Arco Guédiawaye woote woo waa Arco yëpp ci Dakar. Ñun waa Arco Kër Massar nag ñu daal di takku ne say daal di takku rek ñëw, te fekk nañ fi macha Allah artistes yëpp ñu ngi fi. Tey moom ku bëgg a dund théâtre dëgg rek ñëwal fii, macha Allah, kontaan nañ bu baax ci invitation.
Lan nga yëg dëgg-dëgg en tant que jigéen?
Waaw, tey dama kontaan kontaan barki Yàlla, ba sama xol bi dafa sedd comme frigo bar. Macha Allah, ñëw fi nag fekk fi sama magu artiste yi, sama yaay artiste yi ñëpp, macha Allah, macha Allah, kontaan naa daal, macha Allah, lii moom c'est exceptionnel.
Lan ngay conseillé góor yi nga xamante ne dañuy toroxal jigéen di ko dóor?
Ah waa, ñooñu moom mbugal ñeel na leen, loolu laa leen di wax. Ma leen di ñaan rek ñu suturaal jigéen, fonk jigéen, xam ne ñoom ñooy seen yaay. Képp koo xam ne yaa ngi doon nekk di violence jigéen, da nga ko bàyyi, parce que loolu moom baaxul.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Merci.
Ok, merci beaucoup.
Yàlla na leen Yàlla yërëm te jégal leen. Programme bi Yàlla na def si defar.